Maaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu Sénégalais yi fu ngeen mën a nekk, biir réew ak biti réew, patriote yi. Modou Bousso Dieng, yow yaa ma tax a génn, parce que man Katales ka sant Ndoye, man kooku sama diine mayu ma ma wax ci moom. Kooku duma wax ci moom, bàyyi naa ko xale yi, mu ngi noonu. Mais yow Modou Bousso Dieng, arrêté leen yéen, arrêté leen. Modou Bousso Dieng, lan mooy sa métier? Modou Bousso Dieng, lan ngay liggéey? Ñawi xaftaan yu rëy, gone yu tuuti xonq coy, nangu leen a liggéey, nangu leen a liggéey, di mbubboo sëriñ, di mbubboo turu sëriñ Touba wala sant Mbusoobe wala sant Mbàkke, di luubal, di trian, dégg nga, di luubal, di trian, di wax lu ñu leen santut. Arrêté leen. Yow Pape Alé Niang moo la gën 100 000 yoon, 10 000 yoon. Bu ñu peese woon Pape Alé Niang, peese la. Pape Alé Niang moo la gën 100 000 yoon. Pape Alé Niang ba jàng jotee dafa jàng, li muy lekk mooy lu lew, li muy liggéey jàngam moo ko ko may, mu di ko ñàkk di ko tedd. Yow lan ngay liggéey, Modou Bousso Dieng? Trian, kàcc, wax luñ la santul, luubal, làqati. Yéen a yay tiit, yéen a yay jóg def coalition, coalition jàkkaarloo. Waaye ñun kenn mënut a jàkkaarloo ñun. Ñun ndegam seen baay moo jàkkaarloo ñun ba mu jóg mu sonn, teg ay ngànnaayam, daw dem dugg Maroc yi, waxantuma ak yéen. Yéen arrêté leen li ngeen. Yow Modou Bousso Dieng, yow bëgg nga xaas, trian nga. Nguur gu ñëw nga nekk di wax nii nga defoon ci Macky Sall, di ko mbaw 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 ba Abdou kii nu ñu ko xati Mamadou Lamine Massaly nax la, dig la yoo xamante ne, dégg nga, joxu la ko ba pare photo woog yow, affiché ak yow, ñëw ne Macky Sall réglé naa problème bu Modou Bousso Dieng, parce que booba nii nga commencé woon di dal ci kaw Macky Sall, dégg nga. Fii nga jël ay passeport diplomatique di ko luubal, dégg nga, di fraude, di trafic ay passeport diplomatique, ñu jàppale ci. Amoo jom, amoo gàcce. Bu dee dangaa yaakaar ne li nga defoon démb ak bërki démb ba fii jóge na fi, jógewu fi. Ñun ñoo ngi nii toog di ko xool. Loolu bërki démb boo njaay la. Arrêté leen da ngeen dem liggéeyi. Suñu nguur gi, ku yaakaar ne dangay toog di ko diaboliser ñu bàyyi la ci, dangay nax sa bopp. La yëf yay metti metti, kenn déggul Modou Bousso Dieng. Pourtant mënoon ngaa génn de affiché koo àndaloon. Léegi nag ba tey nguur gi toog nga ne naa jóg sànni xeer. Gis nga li daan am amul. Pas Ablaye Wade bi nga xamante ne boo ko sànniwaan xeer mu oola, Macky Sall mi nga xamante ne boo waxee lu ñaaw ci moom mu tiit oola.
Naby
Fii kenn mënu fee mën a pression. Ay gone yu ndaw fi nekk, dañuy liggéey réew mi. Yéen ay ennemi Sénégal. Yéen bu ñuy wër ñi gën a bañ Sénégal, yéen ci ngeen bokk, parce que yoon wi Sénégal jël, képp ku dul sénégalais sax sa xol da cee sedd, waxantuma ak nag kuy sénégalais. Waaw, parce que liggéeyu leen, amu leen métier, nanguwu leen a liggéey, nanguwu leen tàng, bëgg lu yomb, di wuyoo aw sant de hon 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 hon, sol xaftaan bu rëy, yaakaar ne loolu mooy at da ngeen torox. Barke yonent Yàlla Muhammad, bu dee ne aw sant dong moo leen di teral, yéen da ngeen torox. Parce que yéen sant yi ngeen donn, ña moomoon sant yi doxuñu woon ci lii ngeen di dox nii. Ña moomoon sant yi dana doon liggéey di jaamu Yàlla lu baree baree bari, ñu màndu ci. Yow màndu woo, trianga. Yow Modou Bousso Dieng, yow trianga, parce que fii nga trafiqué ay passeport diplomatique, ñu jàppale ci nguuru Macky Sall. Pape Alé Niang trafiqué gu fi passeport diplomatique ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne. Arrêté leen seen acharnement gi, arrêté leen ko, du jàll, du jàll. Ñii ñoo wax ñun ba teg leen fi, too ñooy wax ba aar leen ba mandat bi jeex, beneen ñëw beneen, da ngeen opposé wu ba dagg tam leen uti métier moo gën. Réew mii joxee guñ ko léegi, pare guñ ci, dañoo nekk ci yoon, egg guñu. Bu leen sono seen bopp. Modou Bousso Dieng, arrêté.
Naby Vision.
Modou Dieng, Modou Dieng, pour yow dama laa fàtte, fàtte ma la de, maa ngi ñëw ci yow de. Yàlla xam na ne maa ngi ñëw ci yow. Dafa am ci yu ma nekk rek, wallaahi maa ngi ci rapport yi, damaa nekk ci rapport yi, maa ngi ñëw ci yow. Yàlla xam na ne fàtte ma la. Dangaa yow li ngay def, yow bu fekkoon ne am nga xay bu tuuti wala am nga xam-xam tuuti wala jàng nga tuuti, di nga xam ne yow li ngay jéem a xeex nii wàlli woog xut bu samaan ak yonent ak lu ne ku ne xeex na ko fi te taxul mu jàll, taxu amoo ci ndam, defet nga ci am. Yow nga taxaw ne danga koy xeex, dangaa nar a gàcceel sa askan rek. Yow si ñëwee bopp amoo benn jom ci sa bopp, yaa sa tagal gu bon gi. Man ñëwaguma ci yow, maa ngi ñëw ci yow. Fi mu ne damaa nekk ci rapport yi, fi mu ne ci laa nekk nii, gis nga, ci rapport yi laa nekk nii, ci laa nekk nii, affaire yi maa ngi ci di lijjanti di jubbanti. Bu ma paree ci sa kaw laay dal, bu yóbboo nga xam ko. Ñàkk nga jom trop. Man damaa xëy ak si affaire sax, yaa bon sa tagal gi. Bu nu waxee yow door sol mu mbaxana mu jot ci yow mukk, sa leex yu diis yi.
Wa rahmatullah patriotes yi, yéen la ñuy waxat, aimé leen tey, partage vidéo yi tey, abonné ci compte bi Cheikh Ahmadou Bamba Kémane. Tey nag dañ leen a indil lu am solo. Tey nag moom suñu yaram dafa tàng, ndax président Ousmane Sonko duñu xeex ba yegg ci fii ay ñu naan ay sëriñ marabu yu ndaw yi ak nangam nangam naan da ngay diaboliser. Xoolal fii lañ doon def ba jot ci nguur gi, noonu la ñuy continuer di def, di continuer di aar président Ousmane Sonko.
Cheikh Amadou Bousso Dieng nag Mbàkke, yow dama jàpp ne xamoo sa bopp, wala boog dangaa xamul ñi ngi ko siqal, wala boog dangaa xamul kuy président Ousmane Sonko. Ñi ko mos a xeex yépp rëpp nañ, daanu nañ. Waaye yow nag dama jàpp ne dangaa xamul wala dangaa laajut. Am na ci ñoo xam ne ñoo dàqoon a xeex te kenn déggatul leen. Mën naa la ciy siteel. Am na xalifa général boo xam ne président Ousmane Sonko seeti woon na ko, doon na ko jéem a seeti 6 weer mënu koo gis. Ana ña daan toog ci ginnaaw di wax, foo leen gis déggati. Demoon na leew na ñaseen, ana ñi taxawoon ne président Ousmane Sonko xalifa bi da ko aaye, ana ñooñu déggatoo leen. Ma ne ana fa nga xam ne fa la demoon ñu naan ko yeew day jot ci nguur jarut jaar ci néew, ana ñooñu? Ana ba tey xalifa général yi nga xam ne ñoom ñoo taxawoon ba ne tey day kii mooy futur président de la république, ana ñooñu? Ana ñu? Ana it ka nga xam ne moo doon wax ni fii de ci Thiénaba diwlin ak suukar ak kafe ak meew bari na fi, ana ñooñu? Ana ña? Gis nga gàcce bu fekkee ne du rey ay nit. Man damaa jàpp ne dëkkatuñu Sénégal. Sénégal nañ xam leen ni kii Yàllaa ko fi teg, Yàllaa ko def ci xol yi, Yàllaa ko bëggloo nit ñi, te it mu wax loo xam ne lu am solo la, mooy projet buy jëmal Sénégal kanam. Yéen nag bëggu leen Sénégal jëm kanam, su ngeen ko bëggutee da ngeen noppalu nag.
Mbokk te dama ndi gën a laay biir gu am solo ci sama xarit, sama wëllëre, sama mbokkum taalibe, muy Sëriñ Modou Bousso Dieng. Sëñ bi, am ngay xarit, am ngay wëllëre, am ngay soppe ku mel ne man, sopp la lool. Yoon wi nga jaar sa diggante ak xale yi Pastef yi ci réseaux sociaux yi baaxut. Ëllëg imaginal say njaboot dugg ci biir gis say vidéo, gis xale yi ak yow.
Naby Vision.
Am ngay taalibe, am ngay soxna. Sëñ bi, man waxuma la nga farak Sonko, déedéet, am nga droit ànd ak ku la neex. Mais xale yi, Ousmane Sonko mii, ma bëgg nga xamal ne xale yi amuñ ci sëriñ, amuñ ci ndey, amuñ ci baay, amuñ ci xarit. Koo mën a doon ci àddina, boo ko attaqué 10 heures balaa 11 heures ñu riposté dal ci sa kaw. Te buñ dalee sa kaw, li metti ci yow la jógee, ndax yow kenn nga te ñoom ay milliers de milliers personnes lañ, mu jaral leen seen bakkan. Yéen nag comprendre na man comprendre naa leen ak ñi mel ne man, te xam nga li may wax ak yow ak ñi mel ne yow. Mbirum doomi soxna mooy seen ma nekk seen diggante ak soxna Sonko, wallahi du caaxaan. Mais loolu amul solo. Sëñ Modou, koo xam ne boo ko bëggee, boo feebaree ne man sëñ Modou Seye damaa tawat, gaa yi defal la kañot faj la. Boo banquee damaa banque, gaa yi defal kañot jox la xaalis. Képp ku dal ci sa kaw midi balaa une heure gaa yi fayul la, nga def ni say loxo di leen xool. Man mi wax ak yow ni tey bu ma jënd noonu wokk balaa gant ba sotee ji dana doyal sëkk.
Naby Vision.
Kooku noo koy bañee? Kooku noo koy contrer? Kon yow ànd ak moom mooy li gën ci yow. Même bu mënta ànd ak moom tamit, nga baalu ci ay disitam, nga bàyyi ko mu doxal. Soo ko dee contre wala nga di ko nga di attaque, nga attaque ko politiquement. Waaw, yoon wi nga jël yaa xale yi du yoon bu baax. Jëmm joo xam ne boo ko bañee ci mim réew su dund day métti, da ngay xat. Mais boo ko soppee wopp sax, boo ko defee wopp, jàppale da ngay wér. Léegi xale yi kañoot jox la nga faju ba wér. Kooku jëmm la ju sunu borom def li mu def. Gis nga mbirum Sonko, bu leen yëfi doomi soxna yi jàpp lànk leen, bul bokk ci ñooñu, parce que lii mbirum Yàlla la. Ba àdduna sosoo ba léegi mosoo gis benn nit bu kenn jaral lii, amul. Koo xam ne sa sëriñ mi nga su ko jébbalu, bu ko attaqué nga attaqué ko. Sa ndey ji nga ji la jur, bu ko attaqué nga attaqué ko. Sa baay bi la jur, bu ko attaqué nga attaqué ko. Sa xaritu benn bakkan nga bàyyante ceeg moom. Kooku mbirum Yàlla la.
Naby Vision.
Sëñ bi, defal sa traitation. Man wallahi cofeel gi ma la ëmbal, Yàlla rek ay sama seede. Xaw ma nu mu toll ci àddina, mais xale yi mën na nga doon say xale. Màggal mën naa jot ñu ñëw teew sa kër, indi fa teraanga yi bari, ànd ak yow màggal. Xale yi, nit mën na laa tooñ, ñu xeexal la ngir lan? Ngir kenn dong muy Sonko. Te xam nga ci dara. Mais Kooku tamit mën naa tax foo xool ci àddina gis fa sa lu ñaaw, say sos bi ci bari mën naa bay nekk dëgg, mais xeex moom xamal fi nga dóor, mais bul xam fi ñu lay dóor. Cofeel gi may am ci yow cofeel gu rëy la. Su ma sañoon nga tegg sa tànk. Sonko mi Sonko mi Yàlla la. Man mi wax ak yow perte naa ci lu rëy, def ko fierté. Jamonoy campagne Kilifa woo na ma, boole ma ak Amadou Ba mii, mu wool ma téléphone boppam cër, ma wuy ko ni ma dañ maa boole ak yow, ma bëgg fee ñëw.
Naby Vision.
Xam nga lu ma ko wax? Bu fekkente ni ci wàllu élection la moom jërul ñëw, Sonko la àndal. Ñu bari dañ ma ne woon da nga dof, mënu woon lekk xaalisam, yow dof nga. Ma ne non, bu fekkee ne wàllum Sonko maa la wàllum élection moo tax man Sonko la àndal. Mais xam na waaw mu coupé te mu ne mënoon naa ci am ay millions war ci oto bu rafet. Sëñ bi, xale yi liñ nekk ñun dañ ko gëm. Ku bëgg ñu bëgg la, bëggal Sonko. Ku bëgg ñu bañ la, bañ ko. Koo bañ bëgg-bëggam nag mu bañ sa bëgg-bëgg. Koo bëgg bëgg-bëgg mu bëgg sa
Naby Vision.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.